Lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam Soxna Jaara, Soxna Jaara, Soxna Jaara moo di dey ba mi desi di feeñaat teeram wa de foofu ndaw. Soxna Jaara bu giyen kon mi neefi tey duñu bew. Wayi nga te wayi nga te foro nga te foo nga jelu ma fi des yàllal yow Yàlla jox barke Soxna Jaara.
رفعنا إلى الماهل الذي فازح الحسنى مديحا عجيبا أخجل السمع والوزنا. رفعنا إلى الماحل الذي فازح الحسنى مديحا عجيبا أخجل السمع والوزنا.
Jërë ngeen jëf mbokk internet di Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balaax, di leen balaax, di beral nuyu ak ziar nag ñi nga xam se ne ñoo di topp ci Magal Porokhane édition 2026. Magal Porokhane nag, ku ne xam na ne am na ay dégtal yu ñu leen ci digtaloon, muy ay reportage yoo xam ne fas nañ ko yéene amal. Loolee nag ci lañ nekk nii di ñu nekk fii ci ngi gis gi ziar Cheikhul Khadim. Ngi gis gi nag ñu fekk mu nekk barab boo xam si ne Cheikhul Khadim jaaroon na fi, ki nga xam si ne mooy doomi Soxna Jaara mi nga xam si ne moom la ñu màggal tey. Loolee nag moo fas ci yéene seqal ak jataay ki nga xam si ne mooy Serigne Ali Seck. Serigne Ali Seck, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ginnaaw nuyoo bi ak ziar bi, lan mooy kàddu yi nga xam si ne moom ngay nuyoo ñu ni topp ci Rafah TV, la chaîne télévision culturelle et religieuse, ci màggal Porokhane édition 2026?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi leen di fay seenum nuyoo te di leen siyaare bu baax ci jëmmi soxna si, waaye di leen masawu ci coono yi itam, di sant Yàlla bu baax ci bi ñu mayee ñu fekkee ko daaw te fekkee ko ren. Sunu borom may ñu ak tal bañ soobu ci ak jàmm, Yàlla nañ ko yeggaleeg alhamdulilah. Jërëjëf.
Fii ñu nekk nii mooy?
Fii de moom la ñuy wax Gége Siyaar. Mu nekk barab boo xam ne dafa nekk ci barab yi nga xam ne nit ñi dañ fay barkelu, de ko def di fa siyaar, ngir ñu wax ne sëriñ bu mag bi daan na fi jàng alquran. Am na beneen barab bu nekk nii ci xibla bi, wax nañ ne am ak dimb moo fa nekkoon, daan na bagante di jàllante ñaari barab yi, waaye fii daal siiw na ne daan na fi toog di jàng alquran. Waaw, ca booba ba léegi nag, saa bu màggal Poroxaan moo see ñëw, nit ñi dañ fiy ñëw di siyaar, di barkelu ngir jaar gi nga xam ne sëriñ bi jaar na ko fi. Xam na ne ku nekk xam na ne sëriñ bi moom fu mu teg loxoom mbaa mu teg fa tànkam rek, sunu borom dana fa saxal barke. Looloo tax nag wax dëgg Yàlla nit ñi itam bu ñu ñëwee di sàkku barke boobu dañ ko xañtu di fi yegg si di siyaare te Yàlla rek a tax. Waaw, xam nga garab yi da moom itam comme dafay màggat. Waaw, mel na ne yi fi njëkkoon a nekk am na bu nekkoon ci sa gannaaw bu mag bi, boobu dafa daanu ci at yii. Xëy na bii moom yàgg na fi, waaye loolu bi mu amee, Cheikh Mamadou Bassirou Seck mi nga xam ne suñu borom moom la jagleel pàkk bi muy kër gi, mu wuuf barab bi, sëñ Bassirou Mbacke moom sëñ Moustapha Bassirou joxoon ko ndigal mu tabax jàkk ji. Ah, fii nekkoon jàngukaay bi, moom bi mu ko yëgalee sëriñ Bassirou moo ko yëgal sëriñ Mountakha, moo jox leen ndigal ne nañu ut gégees ñu jëmbat ko fi. Kon gi ci sa gannaaw nii, kon moom bu dañ ko fiy jëmbat ngir dundalee ko barab bi. Waaye bii moom xaw man fàttaliwu ma ko, xam naa ne ci fi yàgg la bokk, bu mag bii nekk. Waaye bi gënoon na mag nag, suñu borom dogal na moom wàcc na. Waaw, waaye daal loolu mooy solo si. Sëñ Modou Bassirou moom surtout sëñ Bassirou Seck la, moo jur way juróom wu jigéen, moom lañ ko tuddee itam. Moom barab bi nga xam ne foofu nga ma fekk léegi. Waaye fii moom duut moomeel, waaye moom lañ ko féetale, ndax sëñ Bassirou Mbacke mi nga xam ne moo yilif dëkk bi di doomu sëñ Moustapha Bassir, bàyyi moo ko fi bàyyi woon, dénkoon ko dëkk bi. Way juróom wii bi mu ñëwee sëñ Muntaxa mooy itam da ko yeesal bàyyi ko ci loxoom. Ñi di ko ñaanal suñu borom dolli ko wér ak kattan ba lépp fi mu bëgg yeggale dëkk bi mu yeggale ko fa ci jàmm. Moom moo ko farale, moo ko joxoon barab bi ba mu tabax fi jàkk ji. Fii itam mu tabax ko ngir daara internat boo xam ni xëy na yeggagul ba mel ni mu ko bëggee, moo tax sancaguñu ko, waaye nag mu ngi ci. Waaw, incha Allah. Waaw, sant Yàlla rek bi ñu ci Yàlla boole, ndax sunu borom la soob rek ñu bokk ci, sunu borom la soob itam ñu sëseeg barab bi.
Ba ku ñëw man ñu ci laaj ay kàddu, waaye am na ñu ñu ko gën a xam, am na ñu ñu ko gën a méngoo. Waaye nag dogal bu suñu borom bu ñëwee da nga koy sant Yàlla. Soxna si nag, ah, wax dëgg Yàlla moom liggéeyal ko rek te Yàlla tax. Waaw, te xam ne lépp sunu borom a koy joxe, waaye nag fàggu gu nekk da am fu ñu koy jaarale. Te lu waay bëgg nag te di ko sàkku te jaarale ko ci moom, sunu borom mën na la ko jox. Yal na Yàlla boole dimbale ñun ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu. Jërëjëf.
Kon mbokk yi, loolu mooy kàddu Serigne Ali Seck, nekk ki nga xam si ne këram mi ngi nii jàkkaarloo ak béréb bii ñu nekk di gis gi. Ngeen dégg ko ci biir kàddoom, mu ne ku tedd ki Cheikhul Khadim daana bàggante diggante gi gis gi ak dimb goo xam si ne mi ngi nekk ci côté penku bi. Loolu nag moo waral màggal Poroxaan saa su dikkee, pèlerin yi ñi nga xam si ne dañoo dikk ngir màggal si, dana ñëw ci béréb bii di fi amal ay ziar. Kon béréb bii naam ak garab la, naam béréb bu ziar la, waaye itam béréb bu am taarix la. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen jox dig daje ci yeneen reportage, incha Allah.
Lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam. Soxna Jaara, Soxna Jaara, Soxna Jaara moo di dey ba mi desi di feeñaat teeram wa de foofu ndaw. Soxna Jaara bu giyen kon mi neefi tey duñu bew. Wayi nga te wayi nga te foro nga te foo nga jelu ma fi des yàllal yow Yàlla jox barke Soxna Jaara.